Gone gu bëgg a baax, bëgg a jaar ci melo wi Sëñ Abdu Xaadir doon jàngale, muy istiqaamatu, boo màggee mu yomb la, ci sa ndaw nga koy sàkku. Ndax sëriñ bi ne: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil hulumi istaxilu. Yéen ndaw ñi, bu leen soxlawoo lu dul jub, te xam-xamit na ngeen jóg di ko sàkku. Sëñ Mat Lamin Géey daa wax ndaw lu mu sàkku lu dul ak jub ak mucc, mi ngi wàcc boppam. Sëñ Mat Lamin Géey loolu la daa wax. Fastaxiloo bil xifzi wa tilaawa wajtaniboo majaalis saxaawa. Digal naa leen ngeen soxlawoo bil xifzi ci wattu alxuraan wa tilaawa ak di jàng alxuraan, wajtaniboo te ngeen teet nag majaalis saxaawa, garam place yi texee di garam place boo xam ne dañu fay jëw ak di fa wax lu naqar yàlla, na ngeen koy teet te góorgóorlu ci wattu alxuraan ak jàng ko. Walaazimu man laa yasaalu aabida li rabbihi ila hudahu xaayima li ila hudahu qaayida. Na ngeen di wala si moo na ngeen di taqoog man laa man ka nga xam ne laa yasaalu dañ xaabidan di aji jaamu li rabbihi ñeel boromam. Na ngeen di taqoog koo xam ne du dañ di qaayidan ku di aji womat ila hudahu nag jëm ci jubug yàlla ga, koo xam ne dalay womat jëmele ci jubum googee, ila hudahu jëm ci jubam ga moom. Na ngeen di taqoog jaamukati yàlla boo xam ne boo taqoog moom dalay womat jëmele ci jub gam jub. Waaw, ndax boo taqoog kaneen it dalay womat jëmele ci lam nam mel rek. Waaw. Wa man tadaaraka allasi qad faata min allaga wa xamara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaari ilal ilaahi ba tey faasa bil kamaali. Nee na koo xam ne nag amoon nga loola raw ci ndaw te nga gaaw a dabaatal ko. Wa man tadaaraka ko dabaatal al si la nga xam ne xat faata faatoon na ko min laxaa ciy neen, wa amarate mu dundalaat al awxaata waxtu ya li ci des lépp ci dundam mu gaaw farlu nag dundal waxtu yi bañatee neenal dara, bi tawbati nasuuxi ci tubbu sell, wal iqbaali ilal ilaahi ak jublu ci yàlla, ba tey it faasa bil kamaali. Kon it ba tey mu amu mat mu te daal di mel na mu war a mel. Loolu nooy lañu Sëñ Tuubaa jàngaloon ci gone. Mu taal ci teg nag xaakum nasihati lakum, laabire gi ma leen laabire na ngeen ko jàpp yéen ñëpp, fa tarbaxon kon da ngeen tonowu, mooy da ngeen bénéfice dunya wa uxraa maa xaw min aflahu. Kon loolu lañ Sëñ Tuubaa dénk, bëgg waxambaane yépp jaar ci foofu, bëggit nag looy def mu ànd ak i teggin, ndax dane al adaba al adaba thumma.